Oto bi dematul, oto bi dematul.
Ndeysaan Tapha Tine ngi noonu. L'enfant chéri de Réfane borom jax sirif war a jàmmaarloo ak Eumeu Sène mbokk yi.
Oto bi dematul.
Ndeysaan loolu la 12 mu nekk journée accident, mu nekk combat boo xamante ne ñu ngi koy xaar Tapha Tine mbokk yi. Ñu ngi ni waa Bawol yëpp ko entouré. Tapha mi ngi ree rek. Ndeysaan
Non, génn ma de.
Tapha mi ngi ree rek. Góoru si gaa ngi ree rek ndeysaan.
Mooy génn. Ah yow, man maa nag mbër bi pare di génn.
Ndeysaan mi ngi ànd ak ñoom soose ak lan. Ndeysaan ak Njaay Tine am na luy soose di xate mooy tudd moytu. Moytu. Combat Eumeu Sène la am ampleur. Tapha ngi noonu mbokk yi. Capuchon ndeysaan la sol. Tapha Tine capuchon la sol bu bula, mi ngi ree. Mi ngi waxtaan ak gaayam yi. Dafa relax moom Tapha Tine. Tapha Tine a ngi noonu. Waaye man am na ku ma gis. Ablaye Ndiaye ngi noonu mbokk yi. Mansour xoolal ma Ablaye Ndiaye. Ablaye Ndiaye ngi noonu. Ah Mansour am na lu ma gis. Ah mais Ablaye Ndiaye ngi nii. Ablaye Ndiaye ngi noonu. War nu mu demee noonu. Waaye Ndiaye Tine a ngi noonu borom classe bi. Am na combat yu rëy sax. Ndeysaan mi ngi wax ak Tapha. Mais Tapha tey dafa kaanaw ah. Tapha tey dafa kaanaw tey américain. Ndeysaan mi ngi noonu. Ndeysaan mi ngi wax ak gars yi moom Tapha. Situation bi lañ koy wax, nee nañ ko xàllal xàllal na ci. Waaye Mansour nee na leen c'est bon, nee na leen c'est bon. Moo woote. Tapha ak may reetaan, ñu ngi may ree. Ñi ñooy samay sponsor Gouye Gui 95. Non mbër yi samay xarit la. Xam naa nar naa bari nag, j'espère. Ndeysaan Tapha ngi waxtaan ak chauffeur am. Ndeysaan góor si ka joon ñooñ samay frère lañ. Ndeysaan mi ngi.
May leen ko, may leen ko waay, may leen ko.
Ndeysaan Tapha wàcc na. Tapha wàcc na. Mais Tapha lan moo tax nga def ko fii? Fii daa xat, fii daa xat. Mais Tapha fii xat na trop. Fii kenn du xët sama
Waaw, ñëwal.
Man kat sama bi lañ doon xëcc.
Da ngeen di arrière tuuti, arrière leen tuuti. Gars yi, dañoo fekk yéen presse bi ngeen toog. Presse bi fi ngeen nekkoon dellu leen fa. S'il vous plaît, s'il vous plaît, fi ngeen nekkoon dellu leen fa, parce que loolay dëgg, fi ngeen taxawoon taxaw leen fa. Ndax day mujjee yéen ñi yor téléphone yi, yéen a yàq bis bi. Fa ngeen nekkoon dellu leen fa. Waaw grand, may ma fi ñu nekkoon baaxul. Fallou, Fallou, waaw, may ma ma wax ak la presse, s'il vous plaît.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.